Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Tey nag Yoonu Ndam TV dafa doxantu, ñuy bëgg a dem benn dëkk bu naan Bala. Tey nag ñu ngi nii fii si lac bi nag, fas yéene ànd ak yéen dugg si biir dëkk bi, chef benn champion boo xam ne yaakaar naa ne Malika la dëkkoon, jóge Malika léegi di yeewoo fi dëkk village bi naan Bala, ñu naan ko Sokh numéro 2. Tey nag dama bëgg nag gars yi ngeen topp ma, ma dugg waxtaan ak moom, laaj ko si jaar-jaaru làmbam, laaj ko si jaar-jaaru mbappatam, laaj ko li nga xam ne lii tey feebar bi nga xam ne tey mooy corona moo téye làmb ji, moom mi en tant que mbër lan moo si gis yëpp. Dama bëgg gars yi ngeen topp ma tey fii si Yoonu Ndam TV si émission gëstu làmb. Kon gars yi topp leen. Sama gars yi, mooy kon li mu leen ko waxee quoi, maa ngi toog ak benn champion bu naan Sokh. Bëri na cinq combats si arène bi, quatre victoires, benn défaite. Ñu bëgg waxtaan ak moom si combat bi nga xam ne moom la mujjee jógee, waxtaan ak moom tamit si wàllu mbapat, waxtaan ak moom Malika bi mu jógee ñëw fii nga xam ne mooy Kër Balla. Yow war nañ waxtaan ak moom ba na nga def.
Waaw, maa ngi fi, maa lay bëgg bu baax, di la siyaare, di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant sama sëriñ Sidi Aboubacar Sy, Yàlla Yàlla taas ñu ci barkeem. Di bëggee fi ma fekk fii muy waa Kër Bala, mais balaa boobu maa ngi jaale axlu làmb, suñu Baye Mbaye Gueye, ñu ngi koy jaale axlu làmb yëpp, ak li nga xam ne mooy actualité ci jamono ji muy ndox mi, ñu ngi koy masawu ñëpp. Képp koo xam ne ndox mi sonal na la rek, ñu ngi la koy masawu, di ànd ak yow métit bi. Mais di bëggee fi ma fekk, di bëggee gars yi ma toogal, ku ci mel ne yu xam nga ñoom Korea Liif àll, xam nga Noble Amet suma jarbaat, kër gi ma fekk nii ñoom Saarat rek, xam nga, ak ñoom gët sa bàyyi faale ci biti ñëpp daal, ñoom mbay booy, xam nga, ak sama lonko bi toog, maa leen di bëgg baax, di leen siyaare, di bëgg waa kër fi ma fekk daal, waa kër Bala, maa leen di bëgg baax, di bëgg waa Malika tamit aussi.
Léegi bëggoon na xam ndax Sokh mbapat na, lan moo indi tur boobu tax mu ñu tuddee ko Sokh, bëgg xam ndax mbapat nga.
Waaw, ndax Sokh mbapat na, loolu moom xanaa da nga ma laaj question bi, mais yaakaar naa yaa ma ci gën a xam dara, parce que comme yow yaa ma yar, suma mbapatee xam nga ko, te gis nga li ñu def ci mbapat. Suñ début mbapat bi ñuy soog a commencé, jànkalaar lañ tuddoon, tur bi di flambé di dem, xam nga, ñu ciy def mbapat, di dem ci àll bi di mbapat di ñëw. Ñu dem ba benn moment, gars yi toog waxtaan, xam nga, fi bu jeunesse da lay jàpp ak Sokh ni mu débuté woon, ñu tuddee ñu tourné waat tuddee suñu bopp Sokh. Mais ci biir noonu dem nañ ba benn instant changé nañ tur bi, tuddaat jànkalaar. Mais li nga xam ne moom la waa làmb niñ miinee Sokh moo tax pour mu daan di yomb. C'est parce que lu tax ñu changé ko mooy technologie dafa avancé. Man dama koy wax souvent, évité woon nañ ma keroog rajo, ma wax ko, man leen dama bëgg su ma demee ci YouTube bi di tapé, su ma bindee Sokh gis sama bopp. Mais comme bu ma bindee Sokh, Sokh mag bi laay gis, kooku technologie dépassé na foofu. Loolu moo taxoon may indiwaat sama tur def jànkalaar. Mais ba léegi gars yi Sokh bi la ñuy wéyal. Mais nag lépp sant Yàlla quoi, boo ma ci wax dama lay wuyu.
Mais kon léegi yow turu jànkalaar bi moom ngay wuyoo léegi si arène bi léegi.
Waaw.
Léegi turu Sokh bi, parce que boo tapé Sokh da ngay gis Sokh bu mag, gars yi naan Sokh numéro 2. Mais léegi tey da ngay tur bi ngay tuddoon jànkalaar ba ngay mbapat, moom ngay daal léegi si arène bi. Léegi su bëggoon na xam Sokh yan mbër la daan si mbapat ñoo xam ne tey ñun xam na leen.
Waaw, ñi ma bëreel daan leen ci mbapat, ñi nga xam ne ñu ngi bëree nii nii bari na, ku ci mel ni booy Bisaawo champion la, mi ngi Tivaouane Peulh foofu. Man ak moom bëri nañ mbapat biir koñom Bisaawo, bëri nañ maa ngi moom mbapat bu rëy, Yàlla def ma ndaw. Ak Mortala numéro 2, bëri nañ man ak moom mbapat. Boy Sarr, bëri na gars yi ma bëreen mbapat ñi nga xam Boy Sarr, waaw, bu 75 bi.
Boy Sarr ban bu dëkk arrêt 75.
Bëri nañ mbapat maa ngi moom biir 75.
75.
Bëri na ay champion.
Kan moo daan yéen ñaar?
Ah yow, loolu jarul laaj.
Yow daan.
Booy maa ngi ñoom bokkuñu.
Kon si combat mbapat bu ñu la déggee si ay tournoi, Sokh ñaata tournoi la jël si mbapat?
Tournoi bi ma mujjee jël, maa ngi ko jëlee Fouta.
Fouta.
Fouta laa ko jëlee, benn dëkk bi ñuy wax Ndondoori. Ñu ngi tegoon benn nag bu ndaw, ma jëloon ko.
Nga jël ko. Boobu xanaa poussière la woon jamono yooyu.
Waaw, mais non, loolu yàggul. Ah. Daawaati jéeg la, yàggul. Maa ngi fa àndoon ak avenir. Avenir bu Kër Massar mbooloo laa fa àndaloon. Loolu.
Parce que man dama gis na yow, man bi may bëre jamono yooyu may ñëw fa, maa la fekk yaa ngi nekk tout tànk, mais dama jékki-jékki rek di dégg su tur rimal rimal, man affaire bi jaaxal ma. Soo ko jékki-jékki rek ñu ne nekk na mbër, te jamono boobu boo la gisee ak sa tuuraay, man pour man doo nekk mbër, ndax da nga ndawoon tellement. Lan moo la modifié ba nga tey ba nga am benn jëmm boo xam ne tey di nga mën a jàkkaarloo ak ñoo xam ne tey si arène bi saa yi booy bëri ñoom day metti?
Waaw, li waral loolu fulla la ak fayda rek ak jom, parce que dañuy nekk ci koñ boo xam ni boo fa nekkee bëri woo rek da ngay tooñ. Man suma benn grand moo tax ma bëri, moom laa tuddee sama bopp, muy jànkalaar, mi ngi dëkk Thiès.
Mais maa ngi moom dañoo xamante Mauritanie, muy bëre, ma daan ànd ak moom ak sama benn mag bu ñuy wax Sa Thiès, ma daan toog seen cumbukaay, mu neex ma, muy bëre, ma ànd ak moom, tuddee sama bopp Jànkalaar. Ci ginnaaw noonu sama gars yi daan bëre, ku si mel ne ñoom Touré Ndiaye, ñoom Sita, gars yooyu noonu, Boy Niang ñëw gën maa dooleel, Daouda, ma gën cee nekk, xam ne ñii si nekk nii ëppuñ ma fayda, ëppuñ ma fula te dàquñ ma ko. Tournoi bi ma njëkk a bëree, boobu laa njëkk a takk ngeen mu bëre, maa ko jël. Loolu moo ma gën a motivé, ma ne kon nag man non bu ma jaayantee fii fi ñuy dégg gars yi dinañ ma fi dégg.
Boobu mbapatu koñ la quoi.
Loolu mbapatu koñ la, mi nga amoon mbaar Sëñ Touba.
Mbaar Sëñ Touba.
Foofu la mbapat bi amoon, ñu tegoon mbapat bi, ma jëloon ko.
Boobu ban année la?
Boobu parce que ay 2012 ans, ay 2012, parce que yow yaakaar naa jamono jooju noonu yaa ngi bëre te jamono jooju lañ gën a doon booy. Ay 2012 yooyu.
Si 2012 bi noonu la Sokh commencé bëre. Sokh ñaata defet la am si mbapat?
Mbapat benn defet la am.
Kan moo la daan?
Waa ji ma daanoon ñu ngi koy wax Balla 3, moo ma daanoon mbapat. Mi ngi ma daanoon xur jama lañ bëroon, mu daan ma. Ak li ma bëri mbapat yëpp, benn defet laa mos a am ci mbapat, combat nommé benn defet laa ci am. Non, mbapat boo duggee secteur di laaj mbapat, gars yi ba léegi dañ la koy wax, dañ naan la waaye li mu bëri ci mbapat bëreegu ko ci arène bi, te loolu am na. Li mu bëri ci mbapat bi bëreegu ma ko arène. Mbapat bi ma mujjee bëre, maa ngi ko bëree centre ba. Jour boobu jëli bi gën a rëy maa ko fa daan, parce que maa ngi doon bëre benn baay bi ñuy wax Alliance, moo ma ëppoon, moo ma sutoon, njool waala moo ko indi woon. Ñu bëre mën a moom làmb ju métti, daf ma war ndoom ma daan ko. Mbapat boobu laa mujjee bëree ci mbapat individuel yi nii.
Léegi foofu Sokh jóge na fa muy 2012. Ban moment la Sokh dugg si arène bi?
Arène maa ngi dugg 2019. 2019 laa bëri 3 combats, 3 victoires. Moo doonoon sama première année boobu.
Mais sa premier combat arène, nan nga ko préparé, nan nga ko waajalee?
Waaw, premier combat arène, parce que dina wute ak ni ngay préparé say combat mbapat, parce que arène ak mbapat mi ngi mel ni comme da nga tegg pas tegaat pas. Kon foofu da ngay ñëwee préparé war ko beneen facette. Préparé war nañ ko ak staff bi, mu doon lu métti nag, mais suñu borom defal nañu sutura, dem nañ, suñu borom defal ñu ndam ci kaw Kati. Kati laa njëkk a bëreel.
Si même 2019 bi.
Même 2019 moo doon sama premier combat. Sama deuxième combat mu bëreeg Esamaay bu Dalifort, daan ko. Sama troisième combat mu bëreeg Mbaye bu benn baraak.
Mbaye benn barak.
Waaw, Pambaay benn baraak.
Yëpp si 2019 bi leen trois combats yi.
Waaw, lépp si 2019.
Léegi nga ñëw si sa quatrième combat.
Sama quatrième combat moo bëree ak Meng Mbora.
Boobu nga jëlee défaite.
Boobu laa jël défaite.
Waaw, boobu mu nekk 2020 bi nga ko bëree wala 2019 2020, avant ñu dugg si corona bi.
Boobu non, boobu 2020 laa ko. Avant ñu dugg si Covid bi laa ko bëree.
Nga ko bëree noonu La bëree.
Le 16 février laa ko bëree.
Léegi sa combat bi nga mujjee bëree, kañ la taxaw? Avant corona bi taxaw wala si biir corona bi la taxawee?
Waaw, combat bi nii avant, parce que bi muy taxaw maa ngi Mauritanie. Mauritanie laa nekk, dañu ma njëkkoon a jox combat bi ma waroon bëree, mooy jour combat Dame Sène Nandi Fall. Ci laa waroon bëree, mais après combat bi yàqu par kase.
Mooy bi amoon arène nationale.
Bi amoon arène nationale.
Ba ko Daam di daan.
Très bien. Après finalement ci la ma sama ménagère waar joxaan ma beneen adversaire muy Omzo. Muy booy bi mu mujjee bëreel nii. Bi ma jël combat bi sax, am na ñenn sax ci gars yi ñëwuñ ci man, mais maa nga doon dégg rumeur mooy waroo jël kii nga bëreel parce que kii moo la mag te kii musul daanu.
Mais yow combat bi dañ seetlu yow tellement si xeex bi nga topp, si bëre bi bëre woo, yaa ngi topp xeex bi, xeex bi ba gagné ko par avertissement, dóorante ngeen metti na nangam. Mais lan moo tax bëre woo? Te yow gars yi xamee la woon si bëre, nga ñëw daan dem ñibbi.
Waaw, xam nga làmb moom booy dem lépp nga yóbbaale. Bu lee séntu si fiti na fekk nga na nga sànni lépp lañ yóbbaale, lépp lañ dem. Te adversaire bi ma doon bëreel maîtriser na ma, xam na ma man tellement que xaw ma ko, mais moom maîtriser na ma te ndaanaan laa doon bëreel. Te booy xool li xaw a sonal combat bi mooy suma premier jàppande man ak moom, man dama am handicap. Sama premier jàppande, sama handicap dafa feeñ ci làmb ji. Moo tax ma xam ne làmb ji pour ma jàpp bëree ko damyee ko day xaw a métti si man, te touché naa ko ci xeex bi, te moom xeexam leerul, sama xeex moo gën a rafet. Kon damay imposé ànd ak moom ci xeex bi. Loolu moo waral ñu xeex ba suñu borom may ñu ndam ci
combat bi. Mais boobu Sokh ba tey, Sokh mi ngi nekk écurie Kër Massar mbooloo, foofu nga mës a nekk. Kan moo la jël yóbbu la foofu?
Père Baba.
Père Baba.
Maa ngi koy bégg bu baax di ko siyaare, parce que lu tax mu yóbbu ma fa mooy maa ngi nekkoon école de lutte Jimboor yi ci Bébé Saloum.
Bébé Saloum.
Bi mu fa jugee ma nekk écurie kër écurie Malika Mbooloo. Malika Mbooloo bi ma fa nekkee mënu ma bëree. Unca maa ngi koy bégg bu baax, moom ak Cheikh Boy Ngaay, ñoom ñoo ma booleeg Père Baba. Bi ma demee, Père Baba jël ma yóbbu ma ci Ndoy, muy ménagère Eumeu Sène. Ndoy jël ma teg ma ci ay loxo yu baax, doon sama ménagère, ni ma incha Allah dinaa si jàpp, te jàpp na ci, wutal na ma ay combat, bëre na, te ba nii nii mi ngi may décrocher ay combat parce que.
Kon Pape Demba lan lay présenté sa staff?
Waaw, Pape Demba moom encadrement la ci écurie Kër Massar mbooloo. Mais encadrement bu baax la nag, parce que ku am solo la ci booy, parce que moom ndamu Kër Massar rek mooy ndamam. Moom souvent sax yenn booy dinañ ko mere, mais ndaanaan la moom, day jaayante ngir ñun, day fighting ngir ñun. Moom li ko ñor Kër Massar rek mooy chaque mbëru Kër Massar bu dem bëri ji na am 3 points. Kon kooku maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko bëggee, mais tamit di bëggee Père Baba.
Muy suñu course bi, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Ba ma nekkee Mauritanie daf may woo téléphone, daf may nemmeeku. Mais di profité tamit nga baal ma rek ma siyaare waa Mauritanie fa ma nekkoon, parce que xam nga doon mbër jóge fa dem di entraîner di tëdd rek yombul, te nga fekk fa say morom ñu teggil la lépp ne la mbër yow del train di dallu, ñun loo bëgg dinañ ko dox, loolu yombul. Kon maa ngi ciy bëgg di ci profité di ci bëgg Ndongo Jaw, suma grand bu ne foofu, ak suma mag yetta, ak bépp jaaykatu rumbaay bu nekk Mauritanie rek maa leen bëggee. Waa Toora dem étage Toora de suma dëkk maa leen di bëggee, étage Mbirkilaan maa leen di bëggee, waalo waalo yi ne foofu, bawol bawol yi, ñambur ñambur ak waa Mbay la, mention spéciale waa Mbay la Ndour, parce que suñu seen biir laa nekkoon. Ku ci mel ne Seexuna maa ngi koy bëgg bu baax a baax, jàpp na ci bu baax. Xam nga Seexuna Daam moom it combat bi dañ cee sonn, parce que bi may ñibbisi dañoo yëkkati xaalis bëri jox ma. Bi ñu nee ba fee combat bi dañoo yëkkati seen xaalis jox ma. Sama jouru combat kenn xëyul Mauritanie, mu mel ni fa laa doon bëree, surtout waa écurie bi ma nekkoon, parce que dama dem ba Mauritanie nekk écurie, muy écurie Minna 3, Cheikh Yacine 2 moo ko jiite, ñoom Modou Anta, ñoom Pam Morlo gaañ, maa leen di bëgg bu baax. Xam nga, mais di bëgg ñoom Diop, Diop mu ndaw, Diop mu mag, ñi nekk Mauritanie, ñoom Babacar Babsu Kangam maa leen di bëgg bu baax, ñoom Alaaj Cheikh sama mag bi nekk foofu noonu, Malick Diaw, ama seen fay daal ak gars yi ci suuf ñëpp bëgg waa naa leen bu baax. Cheikh di wax daal ñun ay xale la, ñu ngi ci làmb, teg nañ pas, am na si lu ñu nekkoon génn nañ ci rectifier loolu. Kon ñun ñu ngi taxaw di xaar suñu yoon làmb, ku ñu adversaire, ku ñu làmb boole rek war nañ pour jëflante ak yow.
Mais ba nga jógee sa combat bi baa ñu ngi lay dox combat.
Waaw, bi ma fa jógee doxal nañ ma ay combat, wax nañ ma trois adversaires. Jarul may tudd seen tur nag, ñaar ñi arrangé wuñ ma, mais kenn ki arrangé na ma.
Mais ñaar la moo tax arrangé wuñu la, lan la demee noonu?
Waaw, parce que xam nga làmb boo daanoo da ngay toog, boo daanee dem.
Waaw, ñoom dañ jóge si défaite.
Dañoo jóge si défaite.
Yow nga jóge si victoire.
Man ma jóge si victoire.
Moo tax yow taxaw doo leen xool.
Waaw, te làmb mënoo di dajale say morom. Man yabee ma noonu waa Kër Bala, teguñ ma fi pour may daan samay morom rek di dem. Dafa am lu ma indi fii nii te loolu laa leen gëmal. Même pas 2 ans damay doon champion bu ñëpp dégg dégg ko Kër Bala. Loolu mooy sama objectif, loolu moo ma indi fii. Yaa ngi dégg? Kon kooku nekkuma fi kon di bëreeg sumay morom rek di dem, déedéet, dama ñëw pour samay grand teg ma loxo ma dem.
Comme ñan yéen grand nga bëgg ñu teg la loxo tey soo ko war a bëreeg ñoom, ñan la, yan adversaire, même bu dee ñaar war a ñett war nga mën ko mën a lii ma dégg la.
Waaw, non, xam nga gars yi dañoo toll moment boo xam ne gars yi ko si tudd dañuy jàpp ni booy bi dañoo pare. Mais
Non, mais xam nga tey mbër bu ndaw nga, tey tollagoo foo xam ne da ngay taamu, da ngay bañ du ma tudd kii war a nangam, mais toll nga foo xam ne ñii war nga bëgg a bëre ak ñoom, war nga leen mën a tudd.
Mais man ak réparé deux combat la.
Waaw, ak kan?
Réparé deux, man ak moom day neex, man ak Ardo day neex, man ak Liss Ndiago day neex. Parce que
Mais lan moo tax yéen booy yi ngeen taamu? Man booy bii mooy sept mbër yi ma seet koo si wax rek mën a Liss Ndiago.
Parce que daa neex a daan, mais booy xamuñu ko.
Ah, Liss Ndiago dafa neex a daan, moo tax nga bëgg a bëre ak moom.
Mais booy xamuñu daa neex a daan.
Est-ce que jamono bi moom nga dox combat yi ñaan ndax dina nangu bëre ak yow?
Waaw, mi ngi dépendre ci moom rek.
Non, si tey ak public bi mu àndal tey. Ak Sokh tey si boppam tey boo kagalee yaa ngi bëre si 5 combats, 4 victoires, benn défaite, mais peut-être moom ay combat am ak yow say combat bokku leen ay adversaire.
Mais bàyyi nga ne li ma daan daanu ko.
Waaw.
Te moom lim daanu daanu moo ko, xam nga loolu.
Liss Ndiago ñaata yoon la daanu?
Liss Ndiago daan na ñaari yoon.
Waaw.
Man benn yoon laa daanu.
Liss Ndiago ñaata victoire la am?
Liss Ndiago boo amee 4 victoire ci la yem.
Waaw.
Booy mbamb bee fi ne nit ñi wax ni rek de. Mais man ak ñoom nii ci ñaay bi nii xamante nañ de.
Est-ce que yow bu ñu la joxee avance di nga ko jël?
Àll léegi da si génération fas. Dawul loolu.
Waaw.
Dawul loolu. Léegi nii, léegi nii nii.
Mais est-ce que nekkul Sokh rima yi may dégg Sokh Papa Mara la, loolu moo tax nga gën a am fit di nangu di jël yenn adversaire mu wéeru, mu tax Sokh wéeru si affaire de gàllaaj mystique, lan moo tax?
Xam nga man interview bu ma gars yi interview rek dinañ ma laaj lii. Bi mooy su ma jumul trois télé yu ma sëpp lii lañ ma wax, sa papa moo tax ngay jël. Non non, fii ku si nekk am nga waajur bu lay ñaanal. Man sama papa damay dem ni may comme ni muy ñaanalee ñëpp damay ñaanalee. Yaa ngi dégg? Mais ci biir géew bi góor gi du ñëw, man maay ñëw. Biir géew bi man maay bëre, man maay jëf.
Mais gars yi nee na Sokh boo kagale ñi muy daanee mystique la leen daane.
Non, gars yi dañuy wax rek, dañuy.
Non, tey man xam nga tey bu ñu jàkkaarloo ma ak yow nii tey boo ma doon jox sa avance dama naan du ma ko jël, xool ni nga tuutee si man. Te tey boo duggee si biir géew bi Sokh amaana jëmm bi muy yor, amaana tam ñu ngi fugee, est-ce que du paa bi moo lay jox sekk yi moo tax nga doy noonu? Loolu moom daf may jaaxal. Xoolal tey ñu tax ni ma yow tey ku ma doon jox sa avance dama ne du ma bëre ak yow. Parce que yow tey bu may man bu may bëre ngay nekk benn boy naan dama bëgg nekk mbër, loolu kum démb si man. Tey maa ngi ni tey su ma la gisee si arène bi ngay bëre, affaire bi moom daf may yéem. Moo tax lu ñuy wax rek mooy ñi da ngay gëm sa bopp. Tey moo la eggloo fii tey. Lan ngay wax mbër yi nga xam ne tey ñoo dëkk Malika te desee gëm seen bopp? Yow lan nga leen di conseiller yow en tant que mbër di ko xoolee sa bopp?
Waaw, ñooñu dama leen di gën a encouragé rek, parce que Malika ñi fa ne ñëpp samay frère lañ. Mais maa ngi bëggee, maa ngi profité di bëggee Boy Niang bi nekk Malika, Daouda moom lu nekk ci man rek moo ko def ci man. Moom Boy Diop maa leen di bëggee, Tibles Ama Malika sama lonko la, maa ngi koy bëggee. Xam nga di bëggee waa Malika gi yëpp, di wax ni Malika ñun mënuñ koo xaaj.
Ñun ñoo ko bokk, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo. Kon noonu ànd mu neex, nañ bokk ndey bokk baay, xam ne àdduna amul solo. Kuy wuti ji na ñëpp jóg yokk ko doole mu dem wuti ji. Xam nga Yàlla nag mooy may ndam, suñ borom mooy may ndam. Ku Yàlla may ndam ñu xam ne loolu la ñu Yàlla cërale tey. Mais bu defet amee nañ ko sant Yàlla te bañ koo ŋàññi kenn, bañ koo giñ kenn, xam nga. Mais daal lu ma la mën a wax rek mooy ay champion ñi ngi Malika, te lamb mi ngi commencé wuyu si Malika, te yow xam nga loolu.
Parce que yow sànq da nga wax si biir wax nga lim ñaari mbër yoo xam ne ñooñu il paraît que foog ma delluwaat ñëw si ñoom. Li dalee mooy Ama bu Malika ak Boy Niang, li am seen diggante ñoom ñaar, est-ce que rafet na en tant que ñu bokk benn koñ si Malika, bokk benn secteur bu ñuy présenté ñoom ñaar, bu làmb amee bu jeexee seen supporters yi di xeex, te yow nga nekk seen boy, yow ban message nga leen mën a jox boo xam ne tey ñoom war na mën a nekk benn, ndax ñu mën a nekk benn mu rafet moo gën?
Waaw, xam nga làmmiñ bu waxul dëgg rek wax fen, dëgg du romi nopp. Ama Boy Niang du ñoom, mais booy ci ginnaaw la, ñoom ñoo war a écarté wu bàyyi ñu bëre. Ama li ne ci moom ñaa moo ko def. Maa lay wax lu garaaw nii, man ak Ama ñaa moo doon jàpp suñu loxo di ñu yóbbu saal di ñu fayal, ñuy ñibbisi mu ñuy jox ñuy lekk. Kon kooku ak nu mu mel suñu kilifa la, du dëgg. Mais bëre daan suñu borom moo koy def, mais ñoom nañu écarté wu, ñu bàyyi mbëri ñu dund seen biir. Man jour bi loolu di am, bu ñëwee suba la sama combat la, yëg naa lépp, mais du ma ci wax, du ma ci def, parce que ñoom ñëpp sama nit la. Ama suma gaayan la, protestant bi ma yóbbu làmb ja moom moo ko yëkkati may ma ko, te bi ñëwee suba la combat, parce que sama protestant dafa réer, bi ñëwee suba la combat bi la ko yëkkati may ma ko. Boy Niang moo may takkal sama ngemb su may bëree ba sama combat passé moo si mujj. Kon ñooñu kenn xajul seen diggante.
Kon combat bi passé foo ngemboo?
Combat passé Malika laa ngemboo.
Kon yow boo amee combat Malika ngay ngemboo.
Waaw, mais maa ngi profité nag di lancer benn appel autorité yi mënd ba fii, parce que mës naa ko fay wax, man fii laa bëgg. Mais buñ jàpp ne mbër dafay ñëw pour politique, politique gu ma de, dama ñëw ngir basé wu fii, dama ñëw ngir sam fi sama kër, sam fi sama lépp. Autorité yi nañ ma jàppale, man dama bëgg am combat ngemboo fii biir dëkk bi génn, parce que loolu laa desel dëkk bi, parce que ambiance boobu lañ nam. Jour bi ma bëree ba ñibbisi, barke Alxuraan bi mu ñibbisee sama yaram dafa daw, dafa mel ni fii laa juddoo, tellement que mbooloo mi génn fii. Xam nga man fii dëkk bi amul kër gu mu dul dugg di lekk, fu mu neex mën naa fay dugg coob. Kon ñoom ñoo ma jëfa jàmm jooju, autorité yi nañ ma ci jàppale, dagal ma ci suuf si ma am fi kër ni ñëpp dëkk. Man dama ñëw ngir ngemboo fii, ngir dëkk fi, ñëw moo fi ngir dama fay ñëw am lu may régler passe temps politique. Politique yi nu moo fi de, sama famille ñi ngi fii, suma ñetti mag ñi ngi fii, ñaar ñi fi la ñuy sëy, kenn ki fi la am kër, sama taw papa. Kon man maa ngi fii ci biir.
Kon yow sa papa ba léegi mi ngi Malika?
Waaw, góor gi mi ngi Malika, mais mën naa ne sama papa.
Mais est-ce que papa bi dina nangu ngay jógee Malika di ñëw di ngemboo fii? C'est loo xam ne yow boobu léegi yaa ngi bëre, Yàlla dina si sutural ngay si am ay ndam. Est-ce que paa bi dina nangu? Parce que mbër da ngay tàmmoo. am kër cosaan boo xam ne fa ngay ngemboo.
Non, loolu nga wax sax.
Mais mënoo tëb tëb si lan bëgg lan autorité jàpp la, bëgg nañu may ma terrain wala moo tax nga bëgg a jógee fi nga doon ngemboo ñëw fii nangam. Est-ce que loolu waxtaan na seen paa bi ba mu nangu loolu?
Waaw, góor gi côté boobu moom xam naa ne rek may bàll ñu cause ko.
Waaw, non, dama parce que dama bëgg mu leer, parce que da ngaa taxaw kaas, c'est li ngay kaas ñëpp ngi toog di la seetaan. Dafa war a leer.
Foofu góor gi combat bi passé fii la ñu amoon yeneen ngemboo, Youssou ngi nii xam na si dara. Ba wutoon noonu lii bu ñu war a ngemboo. Mais li gën a yokk ñu bañ a ñëw góor gi la.
Voilà.
Li gën a yokk ñu bañ a déplacé wu.
Waaw.
Góor gi, parce que jour boobu bu ñu nee suba la combat bi, réunion staff bi réunion nañ presque ba ay 4 heures du matin ci ngir loolu. Mais dama gëmoon ne yàgg-yàgg man fii laay fanaan si, fii laay ngemboo. Mais cooli bi mu raamee ba dem ci góor gi, après ci la ma woo dugal ma ci nekk, maa ngi moom ñoo am luñ kii. Wax ji jeex quoi.
Parce que loolu nga gis ku mel ni ku champion bi mel ni Balla Gaye, tey Guédiawaye la dëkk, mais tey Kër Massar lay ngemboo. Loolu mbër da si day fagoo muy baax si moom. Mais tey teewul tamit autorité yi la war a jàppale fii ñu jóg jàppale la, parce que bu dul dara yow fii sa yëpp presque fii nga koy defee. Comme tey yow même boo dul doomu dëkk bi sax, mais doomu Sénégal nga, te ndam bi génn réew mi fii la, képp ku fi yeewoo fi rek yéen a bokk yi ñëpp ndey ak baay. Bu dul Malika muy Kër Massar, mais ñoom dal war a jóg pour jàppale la, parce que bu dul dara tamit boo génn tey foo wax tey man xamoo fa fuy Bala, mais tey yow yaa tax ma xam fii mooy Bala. Fii boo ma doon wax fii ba boo ma doon jox paas du ma mën a indi sama bopp fii, mais tey yow yaa tax ñu xam fii. Tey ñëw na gis fii ñi nga xam ne tey yaa ngi dugg, mag yeeg jigéen yeeg ñëpp ku nekk wax dëgg Yàlla gis nañ ñëw carrément tànk bi lay jàppale fii. Mais kon il paraît que ñoom si boppam ñoom dañu war a jóg jàppale la autorité yi. Mais tey ñu gis benn li tax làmb ji yàqu muy feebar bi, gars yi waxoon nag mbër bu si nekk balaa ngay bëre di nga vaccin, ndax yow pare nga pour dem vaccin war pare woo?
Waaw, côté boobu am na ñi nga xam ne ñoom ñuy gën a, parce que comme man dama nekk ci ay loxo. Damay déglu suma staff rek.
Waaw, mais semaine bay passé boo ñaa dafa woote woon arène nationale ne mbër yi na ngay ñëw fii 10 heures bu jotee, ne ngay ñëw, mbër bu nekk nga ñëw vacciné wu, te dana mbër bu vacciné wu doo bëre. Te yow bon exemple nga, parce que am nañu bu dul dara am na ñu lay suivre, am na ñu lay bëggee. Mais yow yaa war a njëkk a wane bon exemple ñi la bëgg ak ñi nga xam ne tey nawloo na la, ñoom ñu am Peut-être jóg dem vacciné wu.
Waaw, non, man moom bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg. Non, du ma vacciné wu.
Lan moo tax doo vacciné wu?
Waaw, parce que li tax du ma fa, pour man boog li ma xam. Pour man lu baax kenn du ko buuxante. Dañ def ndànk rek. Mbir mi daal bu dee jaadu na, gars yi ñi war a vacciné wu dinañ vacciné, mais man moom sérieusement pareeguma pour vacciner wu. Xamaguma nag looy xam, mais ni may waxee ak yow nii pareeguma pour dem vacciner wu.
Mais est-ce que xam na boo vacciné wu doo bëri?
Waaw, loolu naa bàyyi ba Covid bi jeex kon mu bëree.
Waaw, mais Covid bi jeexagul, gars yi ñu koy dégg di wax nangam nangam, mais dana képp mbër bu vacciné wul doo bëri si arène nationale bi. Léegi yow en tant que mbër te ñu ngi lay dox combat, kon yow xanaa fa ngay jaaree bàyyi làmb.
Non, du ma bàyyi làmb parce que déggante naa ak ñi ma ci war a dégganteel.
Waaw.
Déggante naa ak sama ménagère, déggante naa ci encadrement bi ñenn ñi.
Ñu ne la toogal buy vacciné wu.
Waaw, teg nañ ma ci ay loxo yoo xam ni bu jotee rek incha Allah dina yomb, loolu garaawul quoi. Man moom ay vaccin yooyu noonu du ma toog sax di ci bàyyi xel.
Non, dafa mel ni ñeme woo ko.
Non, du cadre ragal.
Non, ragal.
Parce que wér-gu-yaram ku ne bëgg na ko.
Waaw, mais wér-gu-yaram mu wax, mais nga dem vacciné wu.
Ah non, garaawul, bàyyi ma toog nag rek. Waaw.
Yow loolu nga gis quoi.
En tout cas daal li ma xam ba xam ko mooy maa ngi toog, maa ngi gérer, maa ngi sama ruq, maa ngi toog ak sama gars yi, ñi ngi waaj leen nag. Am na lu ñuy waaj, ñu ngi koy togg, ñoragul, bu ñoree ñëpp den si jot. Ñu parewaat ko en masse, demaat suñu borom defaa ndam ñu ñëwaat fii. Waaw, man daal maa ngi sama ruq, maa ngi pare di wax samay morom nañ pare pour man, samay morom nañ pare pour man. Dafa am lu ma war a dem jëli ji te ma fi yaa ne dama koy yox jëli ko, kon kooku kenn du ma ko tardel. Nañ bàyyi xel ci loolu. Xale laa, maa ngi suma yoon, dugguma ci lu ñàkk fayda, dugguma ci sama yoon nekkul. Lamb laa suivre, lamb laa bëgg. Yaa ngi dégg, su ma ko boolee beneen activité tamit lamb laa bëgg. Kon gars yi ci kaw nañ ma bàyyi xel, na ma may chance ma ñëw bëre si. Samay morom moom du ma si ñaanuma si kenn chance. Samay morom dañoo war a bëre man ak ñoom force force la. Ñi ma la wax nii réparé dañoo war a bëre force man ak moom. Def fi lu ma deful, dafa war a ñëw ñu bëre. Ardo defu fi lu ma deful, dañoo war a ñëw ñu bëre. Lewis def fi lu ma deful, dañoo war a ñëw ñu bëre. Yaa ma dégg? Kon nañ jël sama avance ma bëre ak ñoom, jëflante ak ñoom, waaw.
Mais tey fan yii passé dañu gis Zarko génn wax benn interview, ga mbër yu bëri di ko ñaawlu ne làmb ji bu ñu ko continué di ngeen gis lu garaaw, maanaam ñu bëgg leen nommer yéen mbër yi, bu dul làmb ji mu ngeen génn nekk ay agresseur, kon mbër yi ñu yéenay agresseur. Loolu loo koy yow sa jàngat, loo si jàngat yow?
Waaw, loolu moom rafetlu wu ma ko quoi, parce que nit ku ne rek nit la mën a doon. Xam nga nit ni nga toll rek, ku nekk ni nga toll noonu ngay waxee. Xëy na moom foofu la xelam toll moom Zarko, mais ñun duñu ay bandi, duñu ay sulaar. Xëy na moom lu tax moo ko xam, lu tax moo ko moom nag li mu si jublu moo ko xam. Mais man daal ñi ma xam ci mbër, ñi ma xam xamee ma leen ci bandi, du ñu ay sulaar, du ñu ay defkat. Làmb la ñuy suivre bu jeexee, parce que booy xool mbër yi ci gën a noowul, wax naa ko, am na benn interview boobu ma ko waxoon, parce que durant Covid bi yëpp ku ne génn na ñaxtu, musiciens yi wax nañ, journalistes yi wax nañ, zekk théâtre yi wax nañ, mais mosoo gis mbër yi taxaw ci télé bi ne dañuy dox ñaxtu, musul am. Te gars yi ñi ngi génne ay moonin di ko jox gars yi, mais mosoo gis mbëri kaas. Kon ñun ay noble lan, buñ xeeb suñu bopp, buñ xeeb sport bi ñuy def, parce que kër yi rafet yi ngay gis léegi mbëree ko moom, soxna yi rafet yi mbëree leen moom, oto yi rafet yi mbëree leen moom. Kon ñun ay noble lan. Ku ñu jàppee man de, ku ma jàppewul noble, noble laa. Man sama bopp noble laa, ku ma ko jàppee noble laa, ku ma ko jàppul noble laa. Sàccu ma, fenu ma, to du ma ànd ak defkat. Su ma ànd ak yow ba mu leer ma ne yow da ngay yàq, da ngay saltel, dama lay effacer nànk, jàppal suma yoon, parce que loolu mooy sama métier, mooy sama yoon. Waaw, loolu daal la am lu may wax ci loolu.
Waaw, mais man gis naa benn année boo xam ne nawetaan amoon na, match bi jeexagul, ngeen dem jël coupe bi, yéen ñoom booy ñaar du ruube ànd ak booy di yàq, mais boobu xanaa da nga ko fàtte.
Waaw, mais loolu mbiru xale la rek.
Waaw, mais mbiru xale ba si la en tant que sportif bu toll ni yow.
Waaw.
Yéen ngeen def geste boobu, geste bu ñaaw boobu, ngeen ñëw ruube jël coupe bi jaxase foofu yëpp, booy commencé di toj, ngeen di dugg di saaga en tant que mbër.
Waaw, xam nga boobu ay xale lan.
Waaw.
Niveau sportif bi màggugul woon si, xam nga, mais léegi màgg nañ, encadrement bi bari na. Xam nga, nee naa la ku ci mel ni gars yi tëddi nii, kuy toog ak ñoom rek yow sa xel dina nekk si leneen lu loolu ngay wax. Nawetaan man damay toog sama koñ sax di ko wax, man leen nawetaan li ma si doon def, def naa ko pare, jeex na. Képp ku ma si mos a toon rek jégalu naa. Pare damay nekkaat ci leneen. Su ma gisee keneen ku koy def, bu ma la mënee woo conseil la nga bàyyi ko, dama la koy wax nga bàyyi ko, voilà, mais.
Mais Sokh, est-ce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi lay jàppale, say mbokk yi nekk Malika ñoo xam ne tey ñu ngi si ndox bi, Sokh ban décision la jël boo xam ne dina jóg ànd ak ay autorités yoo xam ne ñu jàppale leen, même bu dee pompe sax ñu may leen ñu génn si ndox bi, ndax pare nga loolu?
Waaw, xam nga loolu démb def nañ ci benn réunion, def nañ ci benn réunion man ak sama benn copain leader la. Mais comme ñun xam nga koñ bi gis nga ni mel, ñun suñ koñ ndox mi sonaluñu, ndox mi agsiwul foofu, sonaluñu. Bu tawee tey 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 Bu xëyee mën naa fenn, mais budul ñun am nañ ay dëkkandoo, parce que Kër Massar suñu dëkkandoo la, te foofu ndox mi sonal na leen. Ñun ñu ngi ci ay projet pour ànd ak waa ji, pour man ak ñaa ñi ngi si pour lijjanti ay pompe yóbbu ko ci foofu noonu, soutien leen, jàppale leen, parce que mbënd mi moom fi mu ne nii sa waay yi sonal na dëkk bi. Xam nga, ñu ngi leen di masawu bu baax. Képp koo xam ne rek ndox mi sonal na la, xam nga, ñu ngi lay masawu quoi, di wax ni la ndogalu suñu borom la. Di lancer waat appel tamit état bi, nañ jóg, nañ liggéey, parce que dëkk bi gars yi métti na si gars yi. Nañ liggéey, buñ jël lépp rek wér ko ci Covid bi. Naam am na Covid, am na, parce que bu ñëpp ne am na, taxawal ne am na, yaa dégg. Mais buñ jël lépp wér ko si, teewul nañ job, nañ liggéey. Macky Sall na liggéey, na bàyyi xel jeunesse bi quoi, parce que jeunesse bi ñoo ko fal, te jeunesse bi ñoo ko mën a folli, parce que li xewoon ci fan yee passé ñaaw na, ñaawlu nañ ko. Xam nga, bakkan yi dee bari na, xam nga, yàqu-yàqu yi bari na, te ñun ñoo bokk Sénégal, ñun ñoo moom fii, ñoo ko war a mën a defar. Kon moom na bàyyi xel ni ay doomu réewam ñooy sonn, ay doomu, parce que Macky Sall bu woote woon lu mu gàtt gàtt dina fa gis nit, te ñi ñooñu mu fi gis, ñenn ñi xëy na xaalis la fa yóbbu, ñenn ñi bëgg-bëgg leen fa yóbbu, mais na bàyyi xel ñi ko bëgg, na bàyyi xel ci loolu bu baax, parce que mbënd mi sonal nañu trop trop. Parce que ñi nga gis ñu ñëw fii nii, dëkk bi nii, ñi fi nekk ñii ñëpp ci mbënd bi lañ nekkoon, ñu bëri bokk mbënd bi lañ daw jóge ñëw fii nii. Xam nga, kon nañ bàyyi xel ci loolu, di bëggee borom dëkk bi, Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana. Def na fi lu am solo, mooy sanc na dëkkam, woo nit ñi, may leen ñu dëkk. Loolu dafa am solo. Xam nga, ba tey ku si nekk mën ngaa dëkk, kon kooku ak sant Yàlla la. Ba am na ay xale yu fi juddoo ñoo xam ne xamuñ fenn, fii rek lañ xam. Xam kon kooku sant Yàlla la. Mais maa ngi bëgg autorité dëkk yi tamit, ku si mel ni Ousmane Ar, maa ngi koy bëggee bu baax. Fu ma toog dama ko wax, bëgguma ko ngir ay wàllu weccet, dama koy wax, dama koy bëggee te Yàlla tax. Àllaa ngi nii xam na li may wax. Dama koy bëggee fu ñu toog man ak moom, benn baat benn la may wax: góorgóorlul. Mooy fi ñu romb noonu sànq, góorgóorlul, xam ne loo bëgg ci dëkk bi mën nga ko am ak njaam. Xam nga, di ma gën a yokk jom. Kon kooku maa ngi koy bëggee, di ko siyaar. Man di ma woo di ma wax wax junni dëgg moom i gën a nga may woo di ma jox ay 100 millions, amul ma njariñ, parce que xaalis boobu day jeex, mais dëgg boobu mën naa ko téye mu jariñ ma ëllëg. Mais kon maa ngi bëggee Ousmane Ar bu baax a baax, di bëggee Pape Gueye, xam nga, ñoom Mbaye Bala, ñoom Prési Ibra, xam nga, autorité si dëkk bi yëpp maa leen di bëggee, di leen siyaare. Mais maa ngi bëggee Baye Fall li nga gis nii, man ñii la am ci dëkk bi. Ah, maanaam ñoom ñooy toogandoo, ñooy fréquenté, ñooy ba ku si mel ne Matar, suma gaañ la, suma grand la, dañuy toog di béggante, xam nga, jiboo. Man ñii la am si town bi, ñoom laay kafal, ñoom laay reewal, parce que bi combat bi taxawee, Baye Fall yi laa gis ñoom ñëpp dagg seen yite, xam nga, yu jiite ko sonn ci. Mujj gi dama dem ba man sama bopp yërëmu sama bopp, jëmm ji laa yërëm, barki Cheikhou Tidiane, tellement que ni muy sonnee, yor njaboot, yor kër, xam nga, dafa jël lépp teg ko ne ngir sama ndam. Combat bi dem na ba benn moment man mënatuma, barki Alxuraan, dem naa ba benn moment mënatuma, jom moo fa bàyyi, parce que loxo mooy nit, te sama loxo bi simeeku na, mënatuma dara. Mais sama xel dematul ci waa Malika, ci waa Mbëndo ba la dem, parce que sur la première fois ñu assisté sama combat, kon du ma leen wan jikko yaafus.
Kon fii am na ay kaar yu fi jóge.
Waaw, yow kii moo géré woon loolu laa la wax. Abu du ma ne ay kaar, dama la tet yi ma gis foofu yëpp ñii la, tet yu ma gis yëpp ñii la. Di bëgg El Hadj Cissé, moom moo yëkkati woon tisetam defaruñu may ñu, xam nga. Kon bëgg naa leen bu baax, di bëgg sama jigéen ñi, ñoom Saarata, xam nga, maa leen di bëgg bu baax a baax, ak maman, xam nga, sunu yaay Amel ak góor gi, xam nga, maa leen di bëgg ñoom Ibou Napa, gaa ñëpp maa leen di bëgg. Waa Mauritanie maa ngi bëgg dan bu baax, moom dama dem Mauritanie, muy sama grand, doonoon nag sama mag muy bëree, sama mag bàyyi ma dem Mauritanie, mu jël lépp zéro ko, moo ma fayal saal, moom ak grand Badou borom Mauritanie, ñoom ñoo ma fayal saal, ñoo ma doon yóbbu entraînement, mooy ñoom ñoo ma doon jox lu may coob ak lépp. Kon dan maa ngi koy bëgg bu baax a baax, enjoy, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm, di ko wax nañ ma xaar léegi, maa ngi waajaat pour delluwaat pour gën a pare saison bi, incha Allah.
Mais kon ragal nga, kon xalaat nga ne saison bi ren làmb ji dina, gars yi dinañ bëre?
Waaw, mois de octobre gars yi dinañ bëre.
Est-ce que wóor na?
Non, am naa ci yaakaar, man am naa yaakaar bu baax décembre bi dinaa bëre.
Décembre bi quoi.
Waaw, parce que maa ngi ci léewtoo gars yi te sori nañ ci. Waaw, ñu ngi may wax combat bu baax spécial, te am naa yaakaar décembre bi incha Allah dinaa ko bëre. Di ko lancé waat fii ne si gars yi, képp ku daal ci jàpp na si jàpp, képp ku daal si jàpp na si jàpp, di wax góor gi ne si gën a jàpp, gën a tàmbali rek, incha Allah ñu yox ci li ko.
Mais yow, làmb ji, ban mbër moo si sa idole fii si làmb ji?
Man mobile mooy sama idole.
Mobile bu Grand Yoff.
Mobile bu Grand
Yow nga bàyyi gars yi fi nekk yëpp nga mobile.
Waaw, xam nga lu tax?
Nga bëgg sa idole.
C'est-à-dire Nekkul sama idole ngir làmb bëri bi muy def.
Waaw.
Mais dafa nekk parce que nit wax dégg, déglu neexul, dégg moo neex. Mobile communication moom ma gën a neex lu Yàlla bind, te dama koy déglu, dama koy suivre ba pare. Suma nit la, sama gaañ la, man ak moom dañuy déggante tout le temps, dañuy déggante man ak moom, mais day nitu kase.
Man bëri na ay mbër yoo xam ne ay champion yoo xam ne dañuy jëflante man ak moom, man ak ñoom dañuy communiquer, parce que dañ naan xale bu loxoom setee mën na bokk mag mu ne. Man mbëri mag yi seen panel bi sax dama ciy nekk, dama ciy jokkonte ak mbëri champion yu bari, mais Mobile suma nit la. Te lu tax ma jël ko def ko royuwaay du ay làmb, du ay bëre, parce que bu dee bëre dàqu ma bëre, man kenn dàqu ma bëri ci làmb ji.
Kon làmb ji yaa ci dàq bëre.
Barke Cheikhou Tidiane, nit dàqu ma bëri ci làmb. Nee naa la li ma bëre mbapat yow loolu sax du ma taxaw di ko wax, xëy na ñii xamu ne, mais yow xam nga ko. Li ma bëre mbapat bëre gu ma ko ci arène bi. Kon Mobile toppee ma ko ngir mën bëre, toppee ma ko ngir fecc, communication am laa ko toppee ak social bi muy def.
Mais yéen damay yéen bëri damay faral di dégg loolu. Mbër da ngay dégg ñi ko xam sax noonu kii li mu bëre mbapat bëri ko arène. Da ngay dem ba si tool ay ñoom Balla Gaye ba si ay Modou Lô, gars yi dañ naan li ñu bëre mbapat bëriñu ko arène, mais kon kañ ngeen koy bëre ñoom?
Waaw, mais xam nga bëre li ci gën a neex mooy bëre ki dégg bëre.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam dañuy suul ndaanaan, mais booy bëre bëre boo xam ne da ngay bëre comme moom di damyee am njaay indil jóob, boobaa la sa talent di feeñ. Sam la ma la boobaa la sa niveau di feeñ, boobaa la sa ndaanaan di feeñ, parce que dina la toll foo xam ne sa njàmbaar rek moo la fay génne. Parce que sama combat passé man sama bopp dama dem ba mere sama bopp, xam nga lu tax?
Parce que bëriwoo.
Waaw, bëriwu ma ba pare dama àgg waaji foo xam ni.
Waaw, waroon nga ko mën a Parce que yow man bu ma la gisee ngay bëri, man dama ne non, daf ma ba léegi affaire daf may jaaxal ni nga bëree bi dara baaxu si.
du ma fa àgg ak góor.
Peut-être ki nga dayal amaana moom la doon bàyyi xel, mais boo demee yéen mbër yoo xam ne ndaana nan kon fàtte combat bi jeexoon na bu yàgg ba ngeen dem seen yoon.
Waaw, mais xam nga problème mooy nee naa la loxo mooy nit. Man sama première jàppante la sama loxo simeeku, mënumaa dem ci ardo bi, parce que su ma demee ci ardo da yàq sama làmb, dootuma bërewaat. Parce que booy xool bi ñu mi-temps maa ngi naan nii loxo bi, mais dama ko teel a bàyyiwaat parce que ardo bi mi ngi may suivre, ma bàyyiwaat sama loxo, parce que su ma demee da yàq làmb ji. Parce que toll naa ko foo xam ni du ma fa yàgg ak góor, mooy daw naa lekk tànk ba mu jeex, jàpp ngemb li ci intérieur bi. Kon kooku dama ko waroon miite mu dem, mais sama loxo bi moo fa nekkatut, moo tax ma bàyyi. Booy xool bi ma ko bàyyee bëri nañ ma dóor ko arrêt gauche mu kaawoo noonu, mais mënu ma dem parce que su ma demee mën naa def erreur, mën na ma dàq plaqué ci suuf, moo tax ma taxawaat parce que loxo bi mënatu ko.
Mais est-ce que xam nga ne ni nga bëree bi passé am na booy yu bëri yoo xam ne ñeme na la de.
Non, booy kenn du ma ñeme.
Ok.
Non, Waaw, xam nga la moo tax ni ma bëree passé.
xam nga si mbër yoo xam ne ñeme na la tey. Waaw.
Mën na baax, mën na bon. Ñu bëri ba sama waa koñ dañoo yaakaaroon ne waa ji ragal la, dañoo yaakaaroon du mu mës a suul tànk yi xeex. Ba sama waa koñ ba nii am na ñoo xam ni dama leen a bett ci loolu, tellement que sama combat yi ni ma ko bëree. Parce que sama premier combat wër naa waa ji ndomba, wër ndomba, bëggoon mën naa koo dóor, mais dóor ma ko, dama ko eto rek arrêté ko dóor. Sama combat yi musuma xeex, combat bi mooy suma premier combat ba ma xeexee. Parce que lamb yi toll foo xam ni ñeneen ñi sax dañoo yaakaaroon mbër du xeexkat, mbër ragal la, xamuñ ko xeex. Ba buñ nee suba la combat bi ñi may conseillé sax loolu ñu ma wax ci vocal yeeg yëpp, xamewuñ la xeex, doo xeexkat, jàppal nga bëre. Ñoom loolu ñu bëri loolu lañ yaakaaroon, mais comme ñun Malika lañ juddoo, fa lañ yaroo, xam nga dund ci banlieue bi, yaroo ci banlieue bi, ñun mënuñoo doon ragal. Xëy na dafa am loo xam dañ koy muusante, sàmmante ko, bàyyi mu sedd rek, mais mënuñoo doon ragal ci loolu. Mais lamb ji lu mu laaj rek dañ koy def. Jour boobu noonu lamb ji lu mu mën a bu laajoon sama bakkan rot fa, dama ko fay bàyyi ak jëmm yii nii. Nekkul waa Malika ba, parce que waa Malika xam nañ ma, privé naa foofu, mais ñii bu laajoon ma bàyyi fa bakkan bi dama ko fay bàyyi ndax ñii, parce que mosuñ ma seetaan si, dañ koo jaayante open press bi fii, xam nga léeg ko lekkatunu naanatunu ngir man, jël seen i peinture bind ci miiri koñ bi ngir man. Kon ñooñu du ma dem di leen yóbbul ak yaafus. Suñ ma doon yóbbu mille fois ardo du ma bàyyi làmb ci, dama koy gën a biis di gën a jàpp, xam ne doomu gor laa. Te jour boobu góor gi mi ngi toog di ma xaar, xaaruma ci leen nag, ndam rek la ma def, ma wax mu ne ma demal nga daan ñëw, ak noo mën a daanee demal, da nga koy def ñëw. Kon loolu dama koy bërewaale dem ñëw fekk si góor gi.
Mais ren si combat yi gars yi taxawal ponkal yëpp, yow ban combat ngi moo dàq si combat si saison bi?
Combat yi gars yi taxawal si ponkal yëpp.
Ponkal yëpp, waaw. Benn combat rek.
Ama Baldé Modou Lô. Naam, bi mu taxawee yàgg na, mais moom a gën a neex ci combat.
Mais est-ce que xam nga, est-ce que yaakaar nga combat bu dina am?
Waaw, dina am parce que.
Combat boo xam ne 3 ans.
Waaw, dina am. Xam nga lu tax dina am? Parce que lekk nañ xaalis jàmbur te borom xaalis baalu leen, kon dina am. Covid bi du dund, Covid bi du dund ak ñun yàgg-yàgg, suñu borom da koy teggi.
Kan moo si favori?
Combat boobu, waaw, xam nga roi des arènes booy bëreeg moom souvent yow moom mooy favori, kon moo tax mu doon favori rek, mais combat la te Ama Baldé.
Coow li bëri na si.
Na def ndànk parce que Modou Lo xale du ko daanee noonu de, mais Modou Lo tamit na def ndànk parce que ñi naan daa mën a tànk, mais Ama ni muy jëlee tànk daa wuuteeg ñu bari ni ñuy jëlee tànk. Ponkol xajul ci yel te bopp nit xajul ci naq. Ama bu jël tànk day lekk sa tànk bi dóor la ci naq.
Mais xam nga combat boobu ñoom ñaar xamante nañ parce que bëri nañ woon mbapat, te tey boo calculé Modou Lo bëri bi muy bëri ak Ama Baldé bëri bi muy bëri, day nekk combat boo xam ne combat bu naqaree calcul la.
Waaw, combat bi du yàgg parce que Ama attaque la, day dem.
Ama bu arbitre sifflé ak koo doon da lay fekk si, mais Modou Lo boo ko fekk see rek jandaxe ko de, xam nga loolu.
Boo ko fekkee nga jëlee ko.
Waaw, Modou Lo boo ko fekk see day réer.
Du ñëpp koy def loolu.
Waaw, parce que booy xool Balla Gaye, ñaari combat yi mu ko daan yëpp.
Balla, waaw.
Dafa dox ci kawam. Modou Lo ñi koy daan, ñi mu daan ñëpp, kenn doxul ci kawam. Dañuy taxawee dam yee combat bi. Bombardier moment bi muy daan Modou Lo, instant bi mu demee Ardo ñëw, ci la liir combat bi, ci la arbitre sifflé, mu ërtagalaat booy bi. Laaw gauche baaxul, mu jàpp ci ngemb li fàq ko. Bi nga ko fàqee ci la ko nguufaan noonu ci suuf. Moo tax Modou Lo boo doxee ci kawam rek da nga koy am.
Léegi Sokh dañ bëggoon balaa ñuy tàggatoo, Sokh am nga métier?
Man tailleur la qualifié, waaw, mais xam nga rek ay mbir moo tax toogatuma ci machine.
Léegi làmb ji nga concentré wu.
Non, làmb ji ak sama business.
Sa business bopp.
Waaw, man may toogee ba xam ne dara leerul, dama naan damay dem Casamance.
Mais lan ngay wax mbër boo xam ne amul métier, topp làmb rek?
Waaw, loolu xam nga loolu gars yi wax nañ ko waxati ko. Mais du solution. Toog rek topp làmb du solution, parce que ñun ñëpp mënuñoo tekkendoo ci làmb ji. Yàlla am nag, Yàlla am, mais day métti, parce que man dama koy wax, man leen ñun mbëri ndaw yi dañuy sonn, parce que catégorie am na catégorie boo xam ne xaalis bi si ñoom lay tourner rek, muy ñun tuddee VIP. Ñun nag xaalis bi mënagul tourner si ñun, parce que combat yoo xam ne ay 400 000 lan lay fay, ay 500 000, li nga ciy def day ëpp presque 1 million, xam nga. Kon ñun pour ñu lekk si du yomb, pour ñu lekk ci xaalisu làmb du yomb. Amour moo ñu fi bàyyi bëgg-bëgg, xam nga, gars yi dem ba sopp la, mënoo jékki-jékki rek dagg affaire yi. Mais làmb métti na de frère, non xam nga si dara, làmb métti na. Mbapat rek dafa métti, waxaguma la ak waxatuma la ak arène, dafa métti. Champion woon ngi nii, kii champion la woon, kii nii ngay gis ndaanaan la woon, trompeur, mais bàyyi na làmb métti instant yi, bàyyi na gérer famille bi, gérer njaboot, xam nga, di profité du nuyu Ana soxnaam, maa ngi koy béggee ak maam Cheikh. Kii moom ñoom maar la ñu doon ànd doon jëflante, ñu ay booyam la ñu woon.
Ñu marle bu écrit bu Bu Papa Kane.
Papa Kane. Waaw.
Yéen doon bërëndoo quoi.
Kii champion la woon, kii moom ak Texoog ñoo doon ànd.
Teg soog ban?
Texon bi nekk fee, bi nekk comment dirais bi nekk, non, bi nekk fii ni dex gi.
Bu ne dex bi.
Texoog.
Dieng.
Dieng. Kii Longo Dieng la, xam nga.
Dieng ko yéen doon ànd.
Gaa yëpp ay champion lañu, mais lamba tar, lamb métti.
Ñu daw, est-ce que nekkul dóor yi war a?
Non, ay ndaanaan lañ, dawuñ dóor, c'est que mbir mi day toll foo xam ne xam nga.
Non, bëri na fi mbër yoo xam ne dóor yee leen tax a daw de.
Non.
Non.
Gars yi dañuy génn si mbedd mi di xeex gratuit. Waxuma la ak ñu fay la ngay xeex.
Mais lan moo tax nga jékki rek daw si làmb ji?
Kan la man?
Waaw.
Maanaam olof dane lëg bu lekkee olof na ko gërëme cooy, boo gisee nen da nga naan dana ngi. Dama gis ku ma gën a doon daanaan, moo tax moom bàyyi koog làmb ji, muy moom mi toog. Parce que guddi yi toll ñun amuñu Balla Gaye, amuñu Bombardier, amuñu Yékini, mooy sunu lépp. Barke alxuraanul karim. Amaana sànq yaa ngi wax waxu Sokh, mais boo gisee man li tax ma gën a njort ñu supprimer tur boobu, maanaam moom suñu adversaire suba la. Maanaam tey am na, mais suñu adversaire suba la. Gëm naa ne moom lu leer laa lay wax.
surtout mbër mu ndaw da nga war a
Sànq yaa ngi wax waxu góor gi, ku sañoon ku ne sa baay tey la 15 ak loxo ak juróom. Amaana gars yi ñu ngi naan paawe yor gàllaaj yeeg yooyu, mais gàllaaj deuxième doole la. Yoo xam nga li may wax, ñaari mbër bu ñu jàppante, bu seen ñax yi roofante rek, gàllaaj amatu fa. Fit ak jom ak expérience moo si génne nit ñi. Amaana moom guddi ñuy toll dañ koo sas, parce que maanaam kee jógee na fee jàpp si, kii jóge fee jàpp si. Kii muy wax noonu sama rakk la, réparé rakku maar la boobu maa ko yar, magam maa ngi moom ñoo bokk benn écurie. Mais tey jii bu làmb ji taxawoon waaye damay wàcce terrain neutre, waaw. Billaay wallaay taalaay.
Affaire mais il paraît que xam nga réparé mbër la.
Waaw.
Te boo kàggee est-ce que njëkkul jëkk bëri booy bi?
Noonu daanaanu làmb la.
Waaw.
Ay classe lañ si làmb rek. Xëy na jàppale ñoo xaw a ëppante doole, mais niñ jàppalee booy, buñ ko jàppalee moom mu dem. Parce que seetaan naa ko du benn yoon du ñaari yoon, parce que man dama daan xëy samedi ak dimanche tekki sam fas dem wëri ji fa mbapat am ma jàppante ji. Mais buñ demee ba bàyyi, amaana xalifa bee toog moo tax muy jëmm ji. Dañuy jël lépp jébal ko.
Maanaam Sa waay mooy xalifa làmb ji quoi.
Mooy xalifa làmb, waxuma la fii dëkk beeg ay mbapat ak yi làmb ji parce que.
Ah, sama rakk ji de, man ñun ñaar ñoo bokk ndey baay. Man nag damaa mënul wax ci yenn yi, mais en tout cas daal nekk na rakk joo xam ne ku neex a rakkoo la. Jox na ma cër bi, bëgg na ma daal, bëgg sama njaboot bi yëpp daal. Damay ñaan Yàlla rek fu mu bëgg a àgg, Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla àggalee. Ñu dem a dem a dem ba ñoom Balla Gaye yi tudd yooyu, moom it dégg ko ci tur yooyu. Loolu rek laa koy ñaanal Yàlla. Waaw, xaw naa neex na, naqari na, ndax léeg-léeg nga toog bu mu mu dóor ko.
Lekk ba mu jeex.
Waaw, loolu da loolu tamit ay xéewal la rek, ndax loolu lañ ci bëgg. Suñu sa yoon ñuy togg di am ñu ñu koy lekkal.
Loolu tamit dañ koy bëgg. Loolu moom benn côté boobu rek laa koy dama koy taaju bi ci loolu. Daal bëgg naa mu nekk roi des arènes, ndax su ma sañoon tey jii seen ko foo xam ne fu gën a kawe te dama ko ci ñaanal Yàlla, ndax xam naa bu ko nekkee li nekk ci yéene ci sama diggante ak moom boobu.
Ah yow mais booy da ngay topp say xalaat quoi.
Dafa yéene, daf maa yéene defal ma dafay amut, waaye daf ma yéene du ma gis du ma sax bëgg a xool yenn xool yi ndax ñeewantu. Moo tax dama koy ñaanal Yàlla rek ci roi des arènes.
Foo jëm ni?
Nekk loolu laay ñaan. Wax dëgg Yàlla gis nga ci loo xamante ni bi muy gën a nekk xale sama yaay moom ñooy des dañ daraan ko naqari.
Tam nday
Dañ daan wax sama yaay ni ko bàyyi ko nit ak li mu bëgg, kenn ku nekk sa bëgg-bëgg ñaanal ko ci Yàlla nga bàyyi ko ci ñaanal ko Yàlla. Mais man de gisuma ci dara loo xamante ni am naa ci naqar, ndax fonk na ñi war a fonk, fonk na leen, wanewu ci benn boo xamante ne réewande wala ay yeneen yi nga xamante ni nit ñi ngi koy gis di ko bañ ci loolu, wanewu ko. Kon gisuma ci dara loo xamante ni war naqari na.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax. Man maa ngi tudd Djibril Sow, dëkk Bënn ba Lac Rose, fii ci Kër Balla, nekk conseil municipal bu Tivaouane Diack. Waaw, Diankalaar de li may présenté ci moom rek, daanaka moom présenté na boppam, parce que nekk na nit koo xam ku am diine la, ku am yar, ku am teggin, ku yëg ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñun jàpp nañ ni que moom fu mu bëgg yegg dina fa yegg, parce que lépp looy am nit ki, lépp looy am respect moo la koy may, te respect mi ngi ci moom. Am na diine, am na yar, am na teggin, te ku bëgg nit la, ku fonk nit la, te nag du la toppee ngir alal. Man mii di wax yow nii, amul dara lu mu ma toppee, amul dara lu ma ko defal loo xamante ni daf ma respecté, jox ma cër, def ma mag, def ma lépp. Waaw, ñun mën nañu wax ne moom moo baax, parce que moom bu fekkoon dafa indi beneen melokaan, ah dañuy kenn du ànd ak moom, mais moom moo indi lu baax. Te dëkk bi tombé aussi amul mbër. Xam nga soo wokkatu ko dañuy gestu la, dëkk bu amul mbër, far mbër jógee fa la ñëw sa dëkk, kooku dañ ci kontaan. Mais vraiment moom fi ñëwee ba léegi ñun daal jàmm rek lañ gis ci moom. Xale bu am Yàlla, ko am teggin la, ku bëgg dëgg aussi, parce que du dox lu ci dëgg. Waaw, te loolu rek moo yóbbu nit. Sénégal nag loolu moo fi manqué. Ndaw yi bu fekkee dëggu nañ rek réew mi jëm kanam, mais bu fekkee ndaw yi dëng nañ rek réew mi dëng. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg, te lépp lu ñu mën ci moom ci zaahir, ci baatin, ci lépp dinañ ko jàppale incha Allah, parce que suñu mbokk la ñuy jàppale. Waaw, ah mais mbër toll na foo xam te moom fu mu toll amul kenn ku muy dal, parce que moom boo ko gisee arène nga xam ne am na ñoo xam ne fu mu toll nii mënatuñu bañ mbër. Tey ku mu bañul kenn waru koo bañ. Waaw, parce que xale la, doole jaa ngi fi, technique baa ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, waaye day tuuti nii rek, mais waaye day sekki, bu summeeku ne day sekki. Waaw, xam nga combat yëpp bokkuñu, combat bu nekk ak stratégie bi nga indee, parce que kooku noonu xëy na noonu la mën a defoon ak moom pour génn ci combat bi. Te wax dëgg Yàlla bëri na fulla ak fayda ba am ndam. Waaw, beneen combat aussi beneen stratégie la. Waaw, ñun moom ñu ngi si kanamam, ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, ci côté yëpp nag. Waaw, bu soobee Yàlla dina weesu fii. Ñun am nañ ci yaakaar, am nañ ci lu leer loo xamante ni, parce que moom gis nga nit boo nekkee ci benn affaire da nga koy bëgg wane, xam ne lii mooy sa métier, lii nga bëgg. Mais moom mbër la, xam na ne moom mbër la. Xam nga am na ñoo xam ne sax da ngay nekk ñoom ci koñ sax ñuy def naka su dul noonu, mais moom en général li ñuy wax mbër yi dañ koy def, moom doo ko gis ci moom. Moom day entraîné, teel a tëdd, fu mu romb jox la ñaari loxo, nuyu la, ziar la bu baax, dem ci ñëpp, jeunesse beeg mag ñëpp, ñëpp la boole yemal. Kon kooku yokkute dëkk la. Waaw, ñu ngi doog am mbër kay, amuñu woon mbër kay, mu koy fu mu toll ni moom dañ koy wutal kër mu dëkk rek, loolu rek lañ.
Dégg na benn champion la. Kon léegi ñu jox mbër mu tàggatoo, comme daane ko ay tàggatoo rek moo ci des. Mbër, looy tàggatoo?
Waaw, mi ngi may lancé benn kii sax, suñu benn yaay. Mère Banna, mi ngi nekk kër Assane. Waaw, jot mu amul sax, mais foofu sax la ñu waroon dem, parce que dama am combat dem fa, mu defal ñu lu rëy, dagg terrain may ñu ko ngir combat bi. Kon kooku ku ci jàpp moo ci gën a jàpp, xam nga.
Fu mu dëkk dafa sori.
Waaw, mi ngi dëkk fii ci dëkk bi nekk fii kër Assane. Kon to jot mu amul sax, mais kon dama fay dem, dama fay dem, Yàlla xam na ko, parce que daf ma defal lu rëy daal. Maa ngi koy sant bu baax ak njabootam gi yëpp, maa leen sant leen gërëm.
Loolu moom ku la ko defal moom rëy na moom.
Waaw, te xam nga tamit grâce à ñii la, parce que xaw ma ko, moom it xaw ma ñii ñoo ma fa yóbbu woon. Kon su ma mayee teere bi, ginnaaw Yàlla ñii ñoo tax. Kon man lu ma ko sant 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 naa ñii tamit, parce que ñii bu la neexoon ma ñëw si dëkk bi, ñoom ñëpp ku si nekk taxaw élément neutre. Mais maa ngi sant Xalifa tamit, Xalifa Bassène. Sama kër mag ñi ngi fi, sama ñetti mag a ngi fi, nee naa la, mais du ma fanaan foofu, këram laay dalloo.
Buggul ma xiif, buggul ma mer, buggul ma mer te amul de, mais da koy jaayante ngir man. Kon Xalifa maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko siyaar ak ki may nekkal Kara, sama Bamba Taal bi. Maa ngi koy ñaanal moom it li mu bëgg ci zikar, suñu borom defal ko lu kawe njottam.
Huwa allazi yafalu ma yuridu duna allazi yuridu wal muridu wa huwa qayyun samadun wa baaxi. Subhanahu sul kanafin wa waaxi. Nan sant tey feddale sunu tawhiid banda salaate naa lal wahid te seetlu yonen yi ñëwoon ci àdduna. Ñoom ay faxakat du lan woon, ku nekk way na. Te seetlu xayrul xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ña. Ku sopp Muhammadu Rasulullah yi nel nii sa loxo ca kaw. Mooy xaatama nabiyu, mooy xaatamal anbiyaay. Mamadu yaa nu gën, yaay maami Useyno di maami Asano. Yaa xare Badar daal, xare nga yamaama. Mamadu xayrul anbiyaay, la ilaha illallahu. Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Jaroo rakati maam Thierno Ibra Faty.
Jaroo lakkati maam Cheikh Ibrahima Faty.
Ndaamal daara di ziare borom daara nooree ni bu wér. Ñu ngi jégalu waat nag.
Kon sama gars yi, yéen a ko dégg noonu. Wax dëgg Yàlla, ñu ne fi émission boo xam ne ala dawre na trop. Fekk na fi suñu mbokk Baye Fall, fekk fi mbër, waxtaan ak moom, dëkkandoo yi gis nañ ñëpp ñu génne ñu si jàppee. Man tamit du ñuy am waa Malika, du ñuy fi nga xam ne tey fanaa dëkk tey muy Tivaouane Peulh. Vraiment ñëw naa fa depuis semaine bi passé, ñu dalal ma, xam nga wan na ma carrément si dëkk bi nga dëkk. Gën a waa yoon ndam, di ñuy ñëpp, du ñuy samay soxna, du ñuy samay doom, du ñuy samay dëkkandoo yëpp yëpp, di sant ñëpp, di gëm, di ñëw sama benn grand bu nekk France, maa ngi koy ñuy di ko bëgg bu baax a baax. Gis naa nag ni nga may jàppale, yal na la Yàlla jàppale bu baax a baax a baax nag ak beneen champion.